Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo.
Mbokku internet yi ñuy topp ci Medina TV ci Sénégal waaye ci àdduna wërngal këpp, ginnaaw bi ñu leen nuyoo mbokk yi, ziar leen, ñaanal leen jàmm bu baax a baax, di ko sàkku ci yéen. Medina TV di leen jaajëfal ci ànd bi ngeen di ànd ak moom ngir lépp loo xam ne actualité la ci réew mi ak ci bitim réew ngeen mën koo am à temps réel. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo mbokk yi, kon dañuy wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ginnaaw nakar ak tiis bi nga xamante ne kon moom moo dal ci Sénégal wërngal këpp, rawatina kon ña nga xamante ne kon ñoom ñooy coiffeuse yi nga xamante ne kon ñoom ñoo nekk ci réew mi waaye rek ca bitim réew, ginnaaw génn àdduna ki nga xamante ne rek moom mooy Sophie Ndiaye. Sophie Ndiaye nag di une grande coiffeuse, nekk rek kon ki nga xamante ne moom mooy borom complexe La Sophie, nekk koo xam ne yaakaar naa ne rek def na liggéey bu ama am solo ci métier ba nga xamante ne ma ngi ca doon yëngu. Ginnaaw ba mu ci bayee waaram, moom Sophie moomee góorgóorlu na rek ba fépp foo xamante ne kon métier boobu war na faa yegg, mu yeggale ko fa, waaye ci yor bu rafet bi nga xamante ne kon yoroon na ko bu baax a baax ci réew mi, ba buñ nee Sophie Ndiaye xel yépp rek daal di dem ci moom. Ginnaaw complexe am ba nga xamante ne kon ma ngi ko yoroon ca Pikine, di ci dimbali rek xale jigéen yi rek, bëgg kenn ku nekk rek daal di am ci loo jàpp baa nga am sa métier boobu, sa métier bopp plutôt. Kon moom moomee di Sophie Ndiaye moom lañ wax ne ni ki tey dafa wuy ji boroomam. Ginnaaw xibaar yi nga xamante ne jotoon nañ ko yu mujj ci moom, ña nga doon wax ne kon ab tawat da koo tëral, waaye booboog léegi rek gis nañ ko mu raar loolu ci li nga xamante ne kon moom mooy milieu showbiz bi. Gisatuñ ko woon kon ci benn yëngu-yëngu boo xamante ne rek kon ñeel na métier boobee. Kon ni ki tey wax nañ ne nag ginnaaw tawat boobu kon moom Sophie Ndiaye moomee di jàmbaar, di une brave dame, di koo xamante ne rek góorgóorlu na ba métier ba mu doon def, macha Allah, ci réew mi ña ngi ko ca doon bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax ca jàmbaar ga nga xamante ne ma ngi ko doon def, waaye professionnalisme ak tamit rek nangoo liggéey ga nga xamante ne ma nga woon ca moom. Tey ba xale yu bëri tey ñi ngi ci réew mi di def liggéey boobee, buñ ko bëggee ginnaaw Yàlla ak moom jëmmam ñoom ñoo tax, waaye rek ci ay formation am tey ñu bëree bëri tey ñi ngi ci réew mi di def métier boobu, jaax nañ ci Sophie Ndiaye. Ñu koy ñaanal bu baax a baax fa mu jëm gënal ko fi mu jógee. Borom complexe La Sophie, suñu borom yërëm ko, xaaree ko àjjana, tan tàbbal ko jannatul firdawsi moo képp ku mu fa fekk, waaye rek mu rëccu jaar-jaaram ci li nga xamante ne moom mooy àdduna. Ñu koy jaale ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy ay naataangoom ci métier bi nga xamante ne moom la nekkoon, jaale ko Sénégal wërngal këpp, jaale ko képp koo xamante ne rek xamoon nga Sophie Ndiaye moomee, rawatina nag ki nga xamante ne kon moom mooy Waline Fall, la reine du foulard, ak naataangoom yi nga xamante ne kon ca jamono yooyu ña nga ñoom ñoo nekkoon comme même génération, nekk ci métier boobu doon ko def, macha Allah. D'ici là mbokk yi, leen di topp Medina TV ci programme yi, partage, abonné, like leen loo xam ne amaat nañ ko ci xibaar, ñu ñëw ci ak yéen ci lu mu gën a yaatoo. Jërë ngeen jëf.